محمد من الإله بالرسول أطلبه.
ما سرمدا عني.
Yii ne ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
والجلب مصليا على بشير يهب.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
دعوت ربي به وأطلب منه به سعادة لا تسلب.
Ñëpp di siyaare ñëpp, di baal àq ñëpp baax a baax, di ñaan nag màggal gi ñu fekk ko ay déwén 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 si barke Sëriñ Tuubaa Seex Ibra. Xanaa kontaan rek ak xol bu sedd guy nag, di ñaan nag di ko fekkee déwén barke Sëriñ Tuubaa. Jërëjëf.
Voilà, maa ngi lay fay di nuyu mbooleem téléspectateurs yëpp yu ñuy bàyyi xel ci Khelcom Matin. Dal leen ak jàmm fii ci Porokhane, comme ni ñu koy defee rek ci événement yi, daal di ñëw fas yéene ànd ak yéen nag ci lépp loo xamante ni rusé na fi ne ay xibaar fii ci Porokhane, di leen koy jagleel. Fii nag li fi mën a jàpp mooy mbooloo mi commencé na noo ñëw, taaliba yi jugee ko fu nekk commencé ñëw. Waaye nag suba incha allahu rabbi ci heure bi, suba ci heure bi dina gën a xumb ak ginnaaw suba nga xamante ni mooy màggalu Porokhane di tombeek le 10 février 2022 fii ci Porokhane. Taalibe yi nag ñu ngi jugee ko fu nekk, ni ma la ko waxee léegi nii, jël nañ ay matukaay ci wàllu sécurité bi, jël nañ ay matukaay ci wàllu sécurité bi, lu toll ak 600 policier fii ci Porokhane ñu ngi fi. Waaye it ki nga xamante ni moo di président Ousmane Sonko moom nag ñëwoon na fi tey ci wàllu ci ay 14 heures jàpp 16 heures, Ousmane Sonko ànd ak Malick Gakou ngir doon siyaare ak Serigne Mountakha Mbacké Bassirou. Bu fekkee ci wàllu ndox mi daal dinay mat sëkk, waa OFOR am nañu ay liggéey yu ama am solo yoo xamante ni def nañu ko ci ndoxum Porokhane mi ngir bu bis ba dara du manqué, surtout ci wàllu ndox. Forage yu bëri bëri daal leen sekkart yi, daal leen defaraat ak defaraat. Techniciens yi ñoo ngi ci liggéey bi fi mu nekk nii. Bu fekkee nag ci daara ji, daara yi Soxna Jaara Buso, xam nga ne nag ay dongo yu bëri dañu fi faral di nekk ngir di fi jàngee, muy turandooy Soxna Jaara Buso yi. Taalibe yi nag fi mu nekk nii ñoo ngi ñëw, dongo yi jigéen yi kontaan ngir mën a amal màggalu Porokhane, ngir mën a gis seen i ay waajur. Ñenn ñi kontaan lool ci bis bi, tubaarkalla macha Allah. Bu dee amuloo beneen laaj rek, ki doon jokkoo ngeen fii ci diwaanu Porokhane di seen mbokk Issa Gueye pour Khelcom Matin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal.